Ko yaw ko debbo boy jama malu ma gune de lekk yow ka.
Yaay muñ leen te Yàlla tax. Yaay, boo leen defee nii da ngeen di jaaxal Fatou. Ndeysaan, massa yaay. Soo defee nii àllarba day jaaxal. Yaay massa. Soo leen defee nii da ngeen di jaaxal Fatou Khoule. Yaay massa, soo leen defee nii malade yi tëdd ci kër gi da ngeen leen di jaaxal. Yaay massa, gëm leen Yàlla te ngeen julli te jaamu Yàlla te ñaan ko mu teggil leen nattu bu metti bi mu leen teg. Yàlla bu la tegee nattu am na musiba boo xamante ni moom la la muccal. Yaay booy massa. Àllarba, naka yaram bi?
Yaram bi mu ngi tane.
Mbaa yaa ngi tane bu baax? Àllarba, bi nga déggee ni sa rakk ji feebar bi la dal moo ko dal, lan nga yëg en tant que sœur?
Dama bëgg de ñu jàppale ma nag, ma ne dem be ci Yàlla hande. Waaw, loolu laa ko bëgg. Parce que xamul ba man de Yàlla yaay la yaakaar, Yàlla la ko yaakaaram, kon na ko Yàlla yaakaar. Waaw, jërëjëf.
Baye Aliou, duñu continuer di ko wax loo ndax soxna Àllarba daa sonn ba buy wax sax day déliré. Wax dëgg Yàlla, boo ko dégloo, ku daan déglu Àllarba bu jëkk, déglu Àllarba tey, nga xam ne Àllarba sonn na trop. Yóbbu nañ ko Alfala, waaye wax dëgg Yàlla ñu ni amuñu place, donte ni téye nañ ko fa ay fani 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 fan. Yóbbuwaat nañ ko fi nga xam ne mooy Dalal Jàmm, parce que docteur bi dani Fatou, jëlal ki nga xam ne mooy Àllarba nga andil ñu ko, ndax wax dëgg Yàlla feebaram fi mu toll nii sori na sori goo xamante ne ni andil ñu ko. Moom mii di Àllarba waratul tëdd benn yoon ci kër gi nekkandoo ak ay malade. Dem na ba Àllarba ci boppam day déliré, léeg-léeg muy wax di xaqataay di reetaan ca kaw. Boo lekk métit wi nga xamante ni moom la am, ku ko dégg dina xam ni feebar bee jaxase xel mi, feebar bee ko tàmbalee indil ay problème yoo xamante ni dund na stress moom Àllarba ci métit, dund na stress moom Àllarba. Te feebar bii nga xamante ni moom moo ko dal, dal rakkam ji toog, wax dëgg Yàlla feebar bii moo daloon seen mag ba mu ñàkk bakkanam. Waaye maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, maa ngi ñaan ci mbaaxug Yàlla, yal na leen Yàlla yëkkati, yal na Yàlla fëgg seen bopp, yal na Yàlla jox leen lu ñu mën a fajoo ba li nga xamante ni moo leen dal mën a oyof. Yaay noppil, yaay massa, yaay massa, yaay massa, yaay tuddal Yàlla.
La ilaha illallah.
Yaay massa, li la dal metti na yaay. Yaay massa, yaay massa, massa. Yaay, li la dal ku mu dal dina xam ne li la dal metti na yaay massa. Ku amul lu mu lekk fan lay jëlee lu mu fajoo? Ku daan toog ay fan tiim ak njabootam du ñu am lu ñu lekk, tey feebar bii di cancer dal ci seen kaw, ana fan lañ jëm? Maa ngi ñaan ci Yàlla képp kuy seetaan vidéo bi, lillahi wa rasulihi, bépp taxawaay bu la war sa digganteeg jaamu Yàlla ci jaamam ñi.
Ko yaw ko debbo boy jama malu ma gune de lekk yow ka.
Yaay muñ leen te Yàlla tax. Yaay, boo leen defee nii da ngeen di jaaxal Fatou. Soo defee nii Àllarba day jaaxal. Yaay massa. Soo leen defee nii da ngeen di jaaxal Fatou Khoule. Yaay massa, soo leen defee nii malade yi tëdd ci kër gi da ngeen leen di jaaxal. Yaay massa, gëm leen Yàlla te ngeen julli te jaamu Yàlla te ñaan ko mu teggil leen nattu bu metti bi mu leen teg. Yàlla bu la tegee nattu am na musiba boo xamante ni moom la la muccal. Yaay booy massa. Baye Aliou, Baye Aliou, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo ci Sénégal. État bu jugoon tey taxawu Fatou Khoule ak malaatam yi kon du yegg si fii. Bàyyi leen rek di fêter Octobre rose, jag weer bi ngeen jagleel ñi am cancer. Fi ngeen war a dem du ngeen fa dem, li ngeen war a def du ngeen ko def. Daje bi ngeen di daje di dajaloo di yàq xaalis amul njariñ. Dëgg-dëgg njariñ li mooy fexe ñii am cancer weer woowu nëpp ñëpp ñu faj leen ci gratuite ba ñu wér te duñu am benn jafe-jafe ci wàllu hôpital yi.
Nañ yaatal hôpital yi te Yàlla tax. Nit dana am foo xamante ni bu fa tolloo ci tawatam yaakaaratul fenn, waaye kër gi nekkul palaasam. Nañu leen di dimbali te Yàlla rek tax. Pourquoi pas Sénégal ñu créer centre boo xamante ni day faj ñi am cancer gratuite. Ay mettit la yoo xamante ni kër gii ñu nekk, ñaata nit a fi ñàkk seen bakkan ci feebar yu bari. Ay Sénégal, kaay leen ñu wallu Fatou Khoule. Fatou Khoule daw na ba jeex. Fatou Khoule sës na ci miir bi. Fi mu toll nii mënatul dem, mënatul dikk. Lu mën rek kuy jooy moom tamit da nga koy jooyloo, ndax xam na ni li leen dal moo ko dal.
Maa ngi ñaan dimbal daal, ngeen ñëw dimbali ñi si feebaru cancer bi, parce que cancer bi man bu ma commencé dal ci koor gi daaw, koor ak daaw gi daal la ma affaire bi commencé kii. Dënn bu métti la ma ñëwaloon, dem na ba mujjante gi ñu ne ma demal si sëriñ wolof yi, ma dem si sëriñ wolof yi ba kii, ma ñëw hôpital testé ko, gars yi wax nanguñ maa wax dara, ma ñëw fii si Kambaaw, buñ ma xoolee sama yaram bi ñu ne ma cancer la. Maa ngi ñaan ndimbal, ku ma dimbale ma wér laa bëgg. Man ak sama mag Àllarba Kayta. Dimbale leen te Yàlla tax.
Sonn nañ, sama yaay jooy na ba
Sonn neen, sama yaay jooy na ba sonn.
amul lu mu lekk, fan lay jële lu mu fajoo?
Ku amul lum lekk fan lay jëlee lum fajoo?
Ay waay dimbali leen, sonn nañ ja.
Ay waay dimbale leen ñi, sonn neen, jaaxle neen.
Ay Aliou, ñoo ko déggandoo. Ay waay dimbali leen ñu te Yàlla rek tax. Sonn nanu, jaaxle nanu. Maa ngi sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bi te Yàlla tax. Bu dee bëgg ngaa dem àjjana, bu dee bëgg ngaa am ngërëmal Yàlla, bu dee bëgg ngaa bégal Yàlla, maa ngi lay ñaan nga ñëw taxawu njaboot gi te Yàlla rek tax. Seen famille ñeent lañ, waaye ñett ñi ñëpp ay albinos lañ. Seen taawu yaay, feebar bii dal Àllarba mu tëdd, feebar bii dal Ablaay mu toog, feebar bii moo ko dal ba mu génn àdduna. Ñoom tamit dalatuñ, seen xel dalatul, ndax xam nañ ni feebar bi yóbbu seen mag, feebar boobu moo leen dal. Ñuy sàkku ndimbal ak yërmande te Yàlla rekk tax. Ayu bis ci ginnaaw am na ay samba booy yoo xamante ni ñëwoon nañ fii ci kër gi ngir lan? Dajji palanteer yi. Waa kër gi yépp jóg yuuxu, ñu dajji palanteer yi ngir lan? Jël Àllarba Kayta ak mettitam, ngir jël Àllarba Kayta ak coono bi muy dund, ngir jël Àllarba Kayta ak fitna wu metti wi muy dund, ngir jël Àllarba Kayta. Keroog bi kooku ñëwee fii di dajji, ñu gaare seen 4x4 bu ñuul kukku, malaat yi tëddandoo woon ak Àllarba dañoo jël Àllarba dem nëbbu ko ci duus bi. Ba noppi ñoom ñëpp ñu taxaw fii di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu. Bi ñu demee ba xam ni ñoom ci seen wàllu bopp waa koñ baa ngi bëgg a yeewu pour fekk si leen, ci la ñu taal seen oto dem. Barki Seydina Muhammad, keroog la ñu yóbbu xelu Àllarba. Keroog ba tey Àllarba fu mu tëdd day jekki-jekki ni bërët tiit ni ñëw nañ, ñëw nañ, man la ñuy yóbbu. Maa ngi leen di laaj, ana bu ngeen jëloon Àllarba, ana fan ngeen jëm ak moom? Bu dee alalu àdduna jaru ko, bu dee bànneex jaru ko, bu dee aw tur jaru ko, bu dee bës jaru ko, bu dee nguur jaru ko, lum ci mënti doon jaru ko, ndax yow mi koy def xamoo ndax ñaata fan ngay moo la des ci sa dund gi. Ay waay nanu bàyyante xel ñii nga xamante ni ay albinos lañ. Suñu génnee ci naaj bi sax duñu gis bu baax, bu ñu génnee ci naaj bi, naaj bi di lakk seen yaram yi, bu ñu génnee ci naaj bi nekk ci ay tolof tolof. Tey ku leen xool te amoo yéene ak yërmande ci ñoom, bëggal leen leneen, dama lay laaj yow yaay kan? Dama lay laaj yaay kan? Moo tax maa ngi ñaan ñi nga xamante ne ñooy autorité Sicap Mbao, maa ngi ñaan ñi nga xamante ki nga xam ne mooy préfet bu yëm bu Sicap Mbao, ki nga xamante ni moom mooy commandant brigade gendarmerie bu Sicap Mbao, LGI baa ngi nii sunu ginnaaw. Maa ngi leen di ñaan ñu ñëw dooleel ki nga xamante ni moom mooy Fatou Khoule, sécuriser kër gi, ndax kenn yoru fi xaalis, kenn yoru fi xaalis. Li ñu leen di dimbalee hôpital la jëm direct. Xaalis bu ñu leen jox du fi yendu. Kon ku leen fëgg tamit dajji doo fi fekk fukki dërëm. Ku amul lu mu lekk fan lay jëlee lu mu fajoo? Maa ngi ñaan ci Yàlla nañu jàppale Àllarba Kayta, nañu jàppale Abdallahi mi, nañu jàppale Fatou Khoule ci malaatam yii te Yàlla rekk tax. Maa ngi sant mama Safiyatu Jaañ mi nga xamante ni def na ay geste noble, ay geste yu rafet, ay geste yoo xamante ni c'est à saluer. Mama, yàlla na la Yàlla suñu borom fay, yow ak sa association bi nga xamante ni ñoom ñooy taxawu ñi nga xamante ni ñoo amee cancer, ñi nga xamante ni seen Tolluwaay période dafa yàgg lool. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi. Ñaari numéro rek la. Numéro bi Fatou Khoule la, beneen numéro bi Pape Niang la. Lu waay am, lu waay mën, kaay leen ngeen jaamu Yàlla ngir ñu accompagner soxna Fatou Khoule, dalal xelam ci malaatam yi te Yàlla rek tax. Moom mooy jabaram. Soxna see. Déglu ma.
Haaldu heɓe anni an ɓe cafa gorko ma o.
Déglu ma, déglu ma soxna si. Soxna si, dama bëgg nga dal, dama bëgg nga nangu ndogalu Yàlla, dama bëgg nga xam ni fii ngeen egsi muy kër Fatou Khoule. Wax dëgg Yàlla, sunu borom dina la defal sa jëkkër wér, Àllarba Kayta dina wér. Bépp taxawaay bu ci war, ñi nga xam ne ñi ngi leen di seetaan, ñu ngi leen di dégg, te incha Allah dinañ leen jàppale. Lu ngeen jaaxle jaaxle jaaxle, ànd leen ak gëm Yàlla. Lu ngeen jaaxle jaaxle, ànd leen ak dalal xelu ñi nga xam ne ñoo tawat, ndax su ngeen defee nii, ñoom ñi feebar ana nan la ñuy def? Su boobaa dina yéeme. Yaay booy, lan nga ñu mën a wax ci feebaru Àllarba ak sa doom jii di Ablaye?
Ah, feebar bi de, maa ngi leen di sant di leen gërëm, waaye bëgg naa ngeen jàppale ma lool, ndax gune yi xama doole, xama dara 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 dara, te feebar bi dal ñu gune yëpp jël nañ.
Mu mel ni feebar bi nga xam ni moo dal Àllarba, dal Ablaye, moo daloon seen mag.
Waaw, moo daloon nu daloon su mag, moo dal ñoom ñaari yëpp, muy ñetti. Waaw, ñetti feebar.
Massa soxna si, soxna si, soxna si, soxna si, nu mu tudd?
Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata.
Ndeysaan, soxna Fatou jaaxle na. Fu malade riiree rek utali Fatou Khoule. Ku amee cancer ci Sénégal, utali Fatou Khoule. Ku jaaxle ci Sénégal, utali Fatou Khoule. Ana état Sénégal, lan ngay xaar ci Fatou Khoule? Këram gi duy na ko ay malade ba mu fees, te bis bu nekk malade yi di gën a dolleeku. Soxna Fatou mii, lii dal ñii mooy li ko dal, cancer la am. Waaye soxna Fatou sonn na, soxna Fatou Khoule jaaxle na. Yaay nga, bàyyi nga, koo mënti doon, man Pape Niang maa ngi lay woo ngir nga ñëw taxawu Fatou Khoule te Yàlla rek tax. Xam naa soxna Fatou waxloo ko du yomb, waaye danañ ko jéem a waxloo. Soxna Fatou, lan ngay jooy? Sa xol bi lan nga ci yëg ba tax nga dem a dem ba mënatoo téye sa bopp? Soxna Fatou, daw ngaa daw a daw ba ndurootoo nit. Yaa ngi jaabante hôpital te ànd ak tawat. Yaa ngi jaabante hôpital ba noppi gën a jaaxle, ba noppi mbokk yi fu ñu mënti jógee ñëw, yokkuñu la xaalis, yokkuñu la alal, waaye ñu lay yokk xol bu naqari, di la yokk ay jooy ba di la jooyloo. Soxna Fatou, muñal. Soxna Fatou, missionnaire Yàlla nga. Soxna Fatou, dalal. Yow da ngaa mérito ñu yëkkati la, da ngaa mérito ñu sargal la, da ngaa mérito ñu teral la, da ngaa mérito am centre booy dugal malade yi. Dem nga ba xajatu leen fii. Ay soxna Fatou, dalal. Boo defee nii rek da nga may yóbbu. Soxna Fatou, soxna Fatou, dalal te nga dëgër, dëgëral soxna Fatou. Maa ngi sàkku ñuy seetaan vidéo bi ngeen jàppale soxna Fatou ci malade yi te Yàlla tax. Fatou Khoule sonn na, Fatou Khoule jaaxle na, Fatou Khoule daw naa daw a daw ba ndurootul nit. Te feebar bii dal ñii ba ñu tëdd, feebar booboo ko dal. Day dem hôpital ñu koy samp ay butéel, te du tee du woon ginnaaw benn yoon malaatam yi. Ay Sénégal, ay borom xol yu baax yi, ay jaamukatu Yàlla yi, ay sàkkukatu ngërmande Yàlla yi, kay leen ngeen accompagner soxna Fatou ci malade yi. Xool leen Àllarba, xool leen magam ji nga xamante ni dund nañ ko moom dund yu méttee métti fële nga xamante ni mooy Kaaba. Moom laa leen doon wax, moom moo doon soutenir ay rakkam, yoroon yaayam, yoroon seen waa kër. Abdoulaye moomu tey daan taxawu ak njabootam. Abdoulaye moomu tey la feebaru cancer gane si, muy cancer du foie, di neewi biir bi, yàqal ko dundam. Fi mu toll nii soxnaa ma ngi nii bopp ba tey mi ngi jooy. May sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi, kaay leen ñu jàppale leen te Yàlla rek tax. Képp ku leen di jàppale, bul jàppale Àllarba kese de, bul jàppale Ablaye kese de, jàppaleel Fatou Khoule te Yàlla rek tax. Xam ni lépp ci kawam lay diis, xam ni lépp ci kawam lay màbb, xam ni lépp ci kawam la metti.